Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Ndiaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point pour Sénégal ak diaspora. Waa Sénégal 6000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5000 francs, amateur 10 000 francs. Annexe.
Ana li ma doon
Baala ko baala lu baax yow. Du yegg si Serigne Saliou. Booy da am lu baax booy. Ñoo andi de ay boo da bëgg waalo waalo yi. Waalo waalo yi bëgg sa ginnaaw.
Wala nag.
Yow wey bi jeg sa waalo nga yoroo gisoo gis nga yaa gis waalo waalo yi.
Yaa ngi gis.
Mbër loo xew. Waalo waalo yaa ngi nii si waalo waalo yi sa ginnaaw.
Laurent.
Comme ni ñu nekkee si ginnaaw Siteu doon nañ nekkee sa ginnaaw yow tamit.
Laurent Ndiago.
Kon loolu. Muy yow di sa mag.
Yàlla noppi na.
Yàlla noppi na.
Bilaahi.
Tey la lan mën a xaar tey?
Yàlla na ma yàlla suturaal.
Ndeysaan.
Sutura yàlla moo ma fi bàyyi.
Moo la fi bàyyi.
Barki leeru alxuraan.
Looy wax waa Grand Dakar?
Nañu xaar ñi ñëw.
Hop hop hop, Laurent ngi noonu ci sarax yi.
Incha allah.
Laurent ngi noonu.
Laurent, combat bi est-ce que dina yomb? Laurent. Combat bi est-ce que dina yomb?
Wax dëgg yàlla waruma lu yomb. Barki Alaaji Fall.
Xeex wala bëre?
Xeex wala bëre?
Teel a bés anniversaire sëñ Abdou Karim duñ ko perdre. Barki leeru alxuraan. Sëñ Fall yàlla na ma taxaw. Waaw, sëñ Fall du
Mais loolu daal est-ce que ñëwaat na?
Saa buux mu daanu sax bëgg na.
Ah. Laurent ngi noonu, dégg nga la ma wax.
Dégg la wax de.
Buux mu daanu sax bëgg na.
Nee na bëgg na.
Na daan rek.
Waaw. Na ndam li ñëw rek.
Moom na ndam li ñëw rek.
Boy, yaa ngi may taxal. Laurent Ndiago ngo ma ngay dugaat ca kër ga ba. Hop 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 hop.
Mais Laurent li mu wax.
Dafa daw sama yaram.
Wax na lu daw sama yaram.
Dafa daw sama yaram. Anniversaire sëñ Abdou Karim.
Karim waaw.
Tey di anniversaire.
Tey di anniversaire.
Di anniversaire Sénégal. Di anniversaire tamit sëñ Abdou Karim.
Wax na lu doy waar. Wax na lu daw yaram Laurent Ndiago.
Non, wax na lu daw yaram.
Borom daaru.
Mabdou.
Biiram bu rëy boobu.
Kala.
Bu ma ko dul door mu daanu.
Biir nag yow.
Ay jigéen gisoo.
Biir yow.
Sikiri di xale nga naan ko biiram.
Léegi looy wax.
Sikiri di xale.
Looy wax.
Waaw, man Sikiri laa amul biir.
Léegi yéen a may wax ma wax.
Mais xorom si ngay wis nii lan la?
Xorom si.
Ah.
Sant yàlla la.
Mais maa ngi dégg boobu nga naan na ñëpp nopp bu kenn wax. Lu tax bu kenn wax?
Kenn du wax.
Lu tax?
Waxuma la ko woon.
Waaw.
Si kàttanu yàlla ak mbaaxam. Kii ñoom ñaar ay jumeaux lañ de.
Waaw. Siteu. Siteu la wax.
Ziar na leen, yéen a ngi am jàmm.
Siteu a ngi nii Badou.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Tey Laurent la de.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom.
Tey Laurent moo war a génn.
Rona.
Waaw.
Waaw yow loolu day làmb.
Cikiri nga koy laaj.
Cikiri la am nga naan.
Baye Seydi Mbacke du combat.
Lu wax nga ne du combat?
Waaw yow loolu day làmb.
Mais Laurent dama ko laaj léegi mu ne tey du bis bu muy ñàkk ndax tey la anniversaire sëñ Abdou Karim.
Waaw. Barke Baye Seydi Mbacke moom lu ko tax a wax loo saa xamu ko.
Ndeysaan.
Waaw, Rona suñu waale ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam bu rëy.
Ndeysaan.
Bu rëy.
Mais Cikiri la am de Grand Dakar gi.
Grand Dakar.
Waaw.
La dëkk maamu Grand Dakar nga naan may Grand Dakar, ñun dañoo faale waa Grand Dakar.
Waa Grand Dakar dañ leen a mere. Déglu ma, Grand Dakar dañ leen a mere, da ngeen faa ñëw kii rek dóor Lac Rose mu daanu.
Waaye Lac Rose.
Tey rakku Lac Rose war a ñëw.
Keneen ku dul moom sax Ada Fass lañ gën a xiif ka Lac Rose.
Ada Fass man.
Bu Ndakaaru.
Yéen du ngeen lijjanti Cikiri mi ba pare doog wax waxi Ada Fass.
Kooku de ko daan nañ ko ba pare nga naan may.
Mais loolu tax jàmm gën koo ne mën a daan nañ ko ba pare.
Daan nañ ko ba pare barke Baye Seydi.
Loolu nga gis. Mu ngi noonu ba ñu doxantu dafa liis daa mel ni ñëpp dafa liis moom du pare mukk.
Waaw, moom ak ay mbokkam.
Dafa liis du pare, siyaar naa la.
Hello ziar.
Dama veeri bo.
Ah, jëlal.
Tey nu ngeen waajee?
Ne lépp si lépp kay.
Ah.
Billaahi.
Ci lépp.
Cukuru ña waajeeg.
Kan?
Ak ay mbokkam.
Kan na waaj?
Cikiri cukuru.
Cikiri cukuru.
Na waaj.
Wala Cikiri caaco.
Cikiri cukuru. Na waaj ak ay mbokkam.
Loo xam tur bu bees la.
Cukuru cukuru na waaj eggee mbokkam. Boo demee nga ni ko Caatu Waalo nee na. Pita ndaw paata ndaw reskin teew pata put pata ñaame biir bi daw.
Hop hop hop.
Gaynde kenn du ko wax fi ngay toog si àll te Laurent gaynde la pire et dire. Tàng ñàng yi ngay waxal nii de instant bi nii.
Ñeneen ñoom ñoo leen gën a ñàng.
Non, ñoom tànguñu ñànguñu.
Nee na ñoo mën, ñoo ëpp doole te lay am ca làmb ja ñoo koy def.
Non, loolu lañ foog nag.
Ah.
Waaw.
Kuy diriger?
Laurent mooy diriger, ah, mooy jàpp, mooy duma, mooy daan.
No comment.
Incha Allahu rabbi.
Loolu nga wax.
Xeer muloo bi si digg géej gi, volcan bi daj sa ngaam toj sa yax teg sa yaasa minal tes day zéréré rek kon vélo.
Mu nga noonu. Ba mu gaa nga noonu ci sarax ya ay ndox. Suñ baa ngay saraxe ay ndox de. Lim bi ñaata la? Gaa nga noonu.
Kala gis nga li ma baax joxal
Ña ngay saraxe ndox ya.
Déedéet, bul jël benn, am jëlal andi sa mbubb.
Jëlal mbubb mi, jëlal lépp.
Jëlal, bu la neexee mën ngaa may.
Bu la neexee may ku la saf. Waaw boy.
Yow loo wax yow?
Ko joxul mu naan du naan. Yàlla nga ci wax sama micro yow, c'est fini. Xale da ngay yaru. Kooku day xaar ba jamono neex. Gaa ngi noonu. Déranger ngoog. Déranger.
Da ngay soog a ndékki de ah.
Déranger yaa ngi doog a yeew yow.
Yeew naa sax, dama gëmmantu woon rek.
Ah, ana mbër?
Mbër.
Ah.
Mbër fan yi fanaanu fi nag.
Laurent laa wax man liis de.
Waaw, Laurent nekku fi.
Fu mu ne?
Ah, ni ngi ci tool daal noonu laa toole, mais Laurent daal nekku fi moom.
Laurent nekkul ci kër gi fii.
Ba kanam bi ba néewul.
Non, kanam bi kay macha Allah, xanaa nga doon contact ci fajar gi.
Waaw, maa sonn billaay. Lamb ji gaan mooy loolu quoi. Laurent ah dem Guinée.
Guinée.
Ah, mi si yoon bi nag.
Ah, mi ngi ci yoon bi de, fa la ngemboo tey.
Ah, ma daa am Guinée daal.
En tout cas naa la xamal leen de.
Waaw.
Avance Gaston Production de ku ko lekk te Billaay maa la raw.
Mais yow namoon naa la de. Si internet yëpp yaa si gën a baax de, yaa si gën a nekk sama waay. Eh gars, bu leen ko jàppee dara.
Kenn du yow suñu waay nga.
Mooy Naar Fall Baye.
Mais yéen a ngi waaj.
Waaw, pare kay billaay.
Pare.
Ak Sëñ Fall.
Gone Grand Dakar ngeen am de.
Ah, Yàlla baax na, gone Grand Dakar moom lañ amoon keroog.
Ci kiri Caaco.
Gone Grand Dakar moom lañ am keroog. Gëj nga gis Laurent de.
Waaw, Laurent xaw naa ko gëj a gis.
Laurent boo ko gisee da ngay dar sa gémmiñ.
Combat bi moom da ngeen koo lal, nangu leen mu génn fenn.
Non, boo ko gisee da ngay dar sa gémmiñ.
Ah.
Ñoo soxlawul wax ju bëri quoi.
Dégguma.
Ñoo soxlawul wax ju bëri.
Lamb ji jëf la quoi, jëf.
Nekkul combat moom.
Nekkul combat Laurent.
Combat booy la.
Mais ci kiri bi nga gis keroog.
Fan laa ko gis?
Ah, keroog Grand Dakar barki Dembo Ndiaye.
Mooy open press bi.
Waaw.
Jour open press bi si guddi gi maa ngi foofu.
Yaa ngi fan?
Rond point bi.
Rond point Grand Dakar.
Ah non mais.
Non, Demba Diop moom jege woo ko.
Salaamaaleykum.
Man sama mag mi ngi sëy foofu.
Taxawal maa ngi ñëw.
Sama mag mi ngi sëy foofu.
Benn boy Laurent sax mu dugg foofu noonu si terrain yi génn ne maa ngi si koñ.
Dama ne la ñëw naa fa taxawal, ñëw naa fa joxe naa fa ñaari bale paquet beeg suukar.
Ñaari bale.
Paquet beeg suukar.
La ilaha illallah.
Da nga concentré wu nga bàyyi ma nga liggéey ak Laurent, nga bàyyi ma man def ma dara.
Kan la ku muy waxal?
Tigili mi ngi may message si kii bi rek lu ne la may wax.
Ah, moom lay
Tigili.
Booyee mi sax dañuy def profil Laurent.
Cigili maa lay ziar.
Ma jël leen accepté ñu saaga ma.
Cigili na nga def? Cigili.
Saaga la yow.
Cigili.
Mais garaawul.
Waaw, xam nañ ni nga mer ak Laurent moo tax.
Cigili.
Non, man yaay fi mu toll nii. Déstabilisé lañ ma bëgg, nuñ koy waxee noonu lañ koy waxee ah.
Déstabilisé.
Waaw, léegi man mënuñu ma ko def quoi.
Kan bi taxawal Bu ko téye noonu taxawal ko.
Bopp bi mi ngi fi. Laurent lay daan nga ñëw ma
Mais baa xam ngeen combat bi gën a métti ci carrière Laurent, combat bi la.
Barke Seydina Muhammad billaahi ak mburu mi ma may lekk ma ñàkk sama ndey difficile.
Ah.
Defet moo ko booleeg moom mais difficile li ma lay wax nii mënoo koo xam quoi, baar bañ dóor ko ba mu këpp ba pare.
Dóor mu këpp.
Loolu ñoo ko wax.
Musuma laa luy dañ.
Salaamaaleykum.
Musuma laa luy dañ
Mais déranger mi tey lu mu nekkee.
Non, kii ndekkewul
Mburoog
Chocolat bi daa raxool nu mu demee noonu.
Kii ndekkewul nag.
Beurre la rax. Dute laa doon wuti dajeeg yéen.
Kii ndekkewul nag de.
Kon du ngay wuti ji nii pour àggale ndekki.
Dama ne la góoroo góor Laurent moom man defet la rek, place am du fii, ñi fay ko 40 millions dañ ko doon tëb.
Ndeysaan.
Place am du fii de.
Taxawal.
Liss mi ngi fii si ginnaaw.
Kenn gisu ko.
Ci ginnaaw fi.
Non, nekkul fii nii si ginnaaw, mais mi ngi fii si ginnaaw.
Waaw, kenn gisu ko. Si ginnaaw.
Mu ngi fii ci ginnaaw, ci ginnaaw.
Si ginnaaw kenn du ko wax.
Mais combat fan la ko toll moom?
Kan Liss?
Kenn xamu ko.
Barke Alxuraani karim, lamb ji no stress lañ koy dundee.
Bu ko wax.
Man lamb ji ba mu taxawee ba léegi laa xool, maa ngi si leneen, musu demaguma contact, demaguma entraînement, demuma fenn. Laurent jaxasoo sax defuñ ko. Leneen loo lu mu gën a importance laa neex.
Aada da ngay xaar.
Naar. Musuma laa luy dañ ci combat, da nga daan ñëw fi ma wax la combat ni muy demee ah.
Tey boo daanoo.
Billaahi.
Barke Alxuraan si kanam tuuti ma wax la ni ma koy
Boo daanoo kenn soxla woon.
Jeex na. Maa la wax yow.
Eh, Aada da ngay xaar lu bari.
Aada man.
Ada yow nag.
Ada Fass.
Waaye Ada Fass man.
Kooku di
Te yéen a Cikiri la, Cikiri Caaco.
Cikiri Caaco.
Voilà.
Sa dàll ak sa yére mu ngi fii Cikiri Caaco. Te xool bu ñuy bàkku ba pare. Ma wan la ko nii.
Bu tuusee nga won ko yërëm.
Yee.
La ilaha illallah.
Ñun ay dëmm lañ.
Dëmm mel mi.
Du ñooy nooxoor de.
Bu Bu ngeen di lekk fa ngeen di commencé.
Ay dëmm lañ. Non, ñu ne sa tànk yi suuf.
Sama tànk man non neel tànk ki ngeen di lekk.
Déggoo lu ma la xanaa. Ñoom Cikiri seen tànk yi suuf lay déparé. Biiram bu rëy boobu. Mais ko mu toj ko. Tey de dinañ ko appel. Ah, muy kii ma ne ko muy mu jeex. Walla.
Yow la.
Si kattanu Yàlla ak mbaaxam. Kii moom de. May na ma ko.
Yàlla jox na la ndam.
Yàgg na.
Ana Laurent?
Kenn gisu ko.
Dégg naa mi ngi Guinée.
Non, demul Guinée, mu ngi jam ñaajo.
Jam ñaajo. Ayca. Mi ngi noonu.